Ko wax.
Parce que yow li nga fi wax dara taxaw fi.
Vous êtes des hommes qui préparent leur linge.
di ñu génneel sañu ay Yooyu ma di ñu génneel sañu ay maam yoo xam ne.
Vous êtes des hommes qui préparent le linge. Benoît et Cheikh Niass préparent le linge.
Oui, ma.
Waxoo barki démb ne da ngay fóot.
Non, may ma, waxuñu yooyu.
Waxoo barki démb ne da ngay fóot, Cheikh Niass.
Wuy ma, ñun waxuñu yooyu.
Cheikh Niass, waxoo barki démb ne da ngay fóot.
Waaw, ñun faw ñu may ñu wax. Yow li nga doon wax yëpp ay hors
Dama ne góor gu dem bay fóot kay.
Hors sujet nga fi wax.
Moom moo ko wax, moom nee na day fóot, day toppatoo kër gi.
Ñun conflit de génération la ñuy wax.
Eh, waa Tiwaawoon, Njoogu Gay Baabu Mbenda.
Conflit de génération la ñuy wax.
Waxul barki démb ne day fóot.
Ben daanelal ma.
Yaa ma dégg, ma daaneel. Xam nga lan laa bëgg Xam nga lan laa bëgg wax dans la vie.
Yow yaa ko wax. Góor gi fóot ak jabaram mënul yor këram.
Xam nga lan laa bëgg wax dans la vie.
Da nga koo mën a yor.
Xam nga lan laa bëgg wax dans la vie. Que conflit de génération, que conflit de génération dafa am loo xam ne ci Sénégal ñu wax ko bañ ko wax, ñuy wax ay yaru kër dootul ci yaru kër gi.
Mën a yor sa kër.
Bu yàgg ba Sénégal ay années 70 affaire yooyu daan nga dégg ne borom kër sàkku na doomam.
Déedéet.
Am na léegi bari fi Sénégal. Dañu foog na ñun on est des gens yoo xam ne on est sorti nulle part, on est que des humains.
Waa ci tubaab bi ngeen ko gisee.
Yaa may dégg? Te lii laay ne c'est àdduna, c'est ça qui me fait mal. Lu ñu def rek ñu ne non, li Benoît di bañ wax étranger baa ko fi sànq. Non, li Benoît di wax, borom kër gaa ngay biiram kër ga, tubaab bi moo tax borom kër ga ëmbal doomam.
Bu njëkk ba daa nga gis jigéen ak jigéen di sëy.
Safia, essayons de trouver
Bu njëkk ba daa nga gis jigéen ak jigéen di sëy.
nos failles. Nos failles, c'est xam nga lan la? On a tout raté. Moom laa la fi wax.
Jigéen ak jigéen daan na sëy.
Avant boo demee si RTS.
Dama ne jigéen ak jigéen daan na sëy.
Avant boo demee RTS, da nga fa daan gis des journalistes responsables.
Du tontu.
Damay joxe rek schéma bi wàcc. Nga dem sport, nga gis fa ñoo xam ne tout était responsable. Nga dem jógee fan ak fan ak fan ak fan, nga dem si làmb ba, nga gis fa ñoo xam ne même les supporters yi daan seetaani, c'était des gens responsables.
Waaw, léegi actuellement ak fii nag.
Mais Actuellement li am Sénégal.
Éducation bi moo sooxe.
Actuellement li am Sénégal, fan la jógee? Loolu tubaab bi moo ko def si ñun.
Waaw, léegi actuellement on voit des journalistes.
Tubaab bi moo ñu poursuivre. RTS bu yàgg ba da nga daan toog, mu leer na la 20 heures tu vas suivre parce que c'était professionnel.
Waaw,
Mu leer na la mardi tu vas suivre Daaray Kocc.
Waaw, mais
Mu leer na la mercredi tu vas suivre nu mu tudd affaire boobu daan am kii des enfants te ñu nekkoon émission yooyu daan am télé. Mais qu'est-ce qui a changé pour que ñun conflit bi mel nii? Pour que xale yi xàmmeetuñu mag, pour que mag yi xàmmeetuñu xale, pour que mag yi bàyyi li nga xam ne mag yu njëkk yi defatuñ ko woon, xale yi bàyyi li nga xam ne xale njëkk defatuñ ko woon. C'est ça le vrai problème. Mais c'est pas un problème de femme ak homme si kër.
D'accord, jërëjëf.
C'est trop primaire.
Jërëjëf, jërëjëf Benoît. On va prendre le téléphone ah. Voilà, ñu ñëwaat ci Papa ak ki nga xam ne mooy Ndeye Amy. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Salaamaaleykum. Allo. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Waa Régie, da ngeen di gaaw nag ah, s'il vous plaît. 00 221 33 841 20 69. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maa leen di ziar bu baax waay.
Ñu ngi delloo ziar bu baax sang bi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, di wax ne sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal jàmm, di wax ne nañ dellu siwaat, mbir mi mënul ñàkk loolu.
Yàlla baax na.
Des fois xol yi day tàng, waaye du nekk ne ay ennemis lañ, waaye day fekk ne rek nit ku nekk da ngay bëgg a jàlle de.
C'est ça.
Waaye nag noonu la, ñoom ñëpp benn lañ, muy Benoît, muy Prospère yi. Waaw, loolu rek laa ci bëggoon a wax.
Kontaan nañu de.
Léegi nag wax père ne ko piccam jéer yee bul ñaaw dublum waalo aye bul na xajum waalo mbaw naa la.
Kooku de séeréer la.
Boobu père laa koy may.
Ndeysaan.
Kooku
Beneen ba ma tegal la ci de.
Séeréer la.
Nag bu ñuulee du manka tuma tey nga naane alum mbaa nga naane juwaalo.
Wallaay wallaay.
Waaw.
Loolu ci lël bi la woon. Nu taal sébb bi. Waaw, nu taal sébb bi.
Dama bëgg gis nga keroog ndeysaan Benoît dama wax ba ne ko xale dafa am lu ñu koy tàmmal ba muy nekk xale.
Ca xale.
Mu ne ma xale mineur kenn waru ko yóbbu mu liggéeyi.
Loolu la wax de.
Te gis nga résultat, gis nga kaay ma wax leen dem leen dans les man nag nit bu may wax nekkul ne damay wax ngir fi ma dëkk kese. Waaye damay wax ndax nit booy wax waxal ngir sa bàmmeel, wax li nga xam. Dans les îles du Saloum, père maa ngi jël père mu témoignage ma. Doo fa gis chômage bi ñuy coow nii ci dëkk bi. Chômage toog waxambaane bu lëng mot liggéey.
Déedéet.
War a liggéey di chômage.
Déedéet.
Du amul.
Waaw.
Père du ma bàyyi. Lan moo def loolu?
Teel a liggéey, dëgg la.
Parce que dañ lay teel a yar ca njëkk ba.
Toqi la.
Tàmmal liggéey. Ba man mii maa ngi def, maa ngi fàttaliku loo xam ne ko sa ñëpp Sénégal yëpp bàyyi xel te fàttaliku ko, mu marqué ma loolu, muy booy am 10 ans jàpp 8 ans dem 17 ans, 20 ans, yaa xam ba ngay def université. Saa yu école tëjee nga dem mbaali, xaalis bi nga gagné ci durant 3 mois yooyu, ñu jëndal la ci yére, jëndal la ci, nga yóbbu li des, ñu fayal la ci inscription, li des ci xaalis ba ñu jox ko sa yaay, chaque jour mu jox la ci 100 francs wala 10 dërëm ba muy jeex.
Saa yu école tëjee. Kenn bañu ko.
Dëgg la.
Waaye xale bi ñu wax ci
Loolu du jàngal xale bi.
Dëgg la.
Loolu du jàngal xale bi.
Déglu ko.
Benoît, baal ma rek nga déglu ma, parce que thème bi dafa am solo boo xamante ni dafa yóbbu lu bëri. Beneen ba, est-ce que nekkul di jàngal xale bi psychologiquement mu xam njëriñu liggéey?
Ñëwal, ñëwal pour jàngal xale bi. Très bien.
Ñetteel, ñaareel ba, xale ba dina nangu, yaram bi dina teel a nangu liggéey ba nga xamante ni dootu ko jaaxal même bu demee ba màgg.
Déglu ko. Du doon yaafuus.
Mais ana tey léegi li ñuy gis, gis nga doom, gis nga ki bañ doo kan ña, xaw ma ñan ñoo wax foofu noonu xale waruñ koo dóor, mais maa ngi leen di jox défi bu ndaw rek. L'islam sax moo njëkk a santaane dóor.
Waaw.
L'islam dafa ne sa doom bu amee at dee ko wax ne del julli, del def nangam. Mu ne bu demee ba am nangami at te dafa bañ, mu ne na nga ko dóor ngir mu julli. Kan moo ñu ëpp yërmande? Yàllaa ñu ëpp yërmande, ñun ñoo ko ëpp yërmande. Gis nga doomu aadama ak mala dafa am foo xam ne dañ fa am ay, dañ fa jote, dañ fa am ay lien. Doomu dina àgg foo xam ne ci ndawam, dëgër boppam ak bëgg-bëgg àddunam ak dugg ci buntu àdduna, loo ko wax, loo ko mën a wax, 10% la ciy dégg, li des yëpp ay stratégie de yar mooy tax mu mën a dugg ci boppam. Kon dama bëgg ñu dellu si waat, te dama koy wax tout le temps, nañ bàyyi complexe yi. Gis nga lël yu njëkk ya, buñ ko dellu si wul lu bëri du dellu si.
Complexe.
Tey damay dem, da ngay dem dans les îles du Saloum tey, nga xool benn paa bu mag ci biir kër gi woote, yeneen paa yi des yëpp ci suuf la ñuy teg ba pare dini seen mbaxana yi toog di déglu.
Déedéet.
Beneen ba, jigéen mooy yar jigéen, góor mooy góor, loolu il faut ñu delloo si ko. Jël yi nga xamante ne ay ay mbir la yu yàgg ñu koy utiliser. Bu njëkk dañ daan gis xale jàppul tànkam, yaayam def lu muy def, daaj ko ci suufu lalam, en tant que amul borom kër du ko dindi.
Waaye foo nekk yaa ngi Amérique.
Yooyu yëpp dafa nekk ay façon yu bëri xamante ni tey nit ñi man mii di wax ak yow, man mii di wax ak yow, maa ngi fii Europe, mais maa ngi sant Yàlla, 26 ans la am.
Déedéet, kii mi ngi Europe. Day liggéey. Mi ngi Europe.
Xam nga xale laa ba léegi ci génération bi ñuy wax
Waaw.
Xale bu ndaw.
Dëgg la, dëgg la.
ne dañoo débordé, ci laa bokk. Xaw ma ndax bon waa dégg nga ma de, ma ne 26 ans la am, kon xam nga ne bokk naa ci génération bi ñuy wax ne dañoo débordé.
Mi ngi Europe. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, yaa ngi Europe, c'est bon.
Waaw. Waaw.
Kon te ba tey maa ngi door a sant Yàlla bu baax ci yar biñ ma yaree, fi ma jóge ak fii ma agsi.
Waaw. Ba pare nangoo liggéey.
Ba pare nangu liggéey, teg ci nag tegu ci yoon boo xamante te gis nga père, ngeen baal ma, dama bëgg ngeen xool Sénégal yemul Dakar.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sénégal yemul Dakar. Moo tax dama bëgg comme émission bi daf fay war a nekk, maa ngi leen koy ñaan ba ñuy ñun ñëpp ñuy dem ba màgg dootuñu mun.
Waaw. Waaw.
Moo tax dee leen andi ay facettes yu bees. Maa ngi leen di ñaan ngeen dem ba àgg foo xam ne da ngeen di bugg di jëlee ñoo xam ne ci àll ba la, tànn fa ñoo xam ne peut-être am nañ ko façon, andi leen benn jour ci émission bi. Bëgg naa ngeen dem ba àgg fa. Aussi père moomu, père yaa ngi wax affaire de ut beneen émission, mais man xam nga lan laa gisoon, sama bëgg-bëgg laay wax de.
Waaw.
Yow ak Sofia ak ñooñu toog nga bokk ci amaale beneen émission boo xam ne yéen a koy bokk, mu nekk tradition boo xam ne da ngeen di bëgg di jëli ñoo xam ne ci village yeeg ci yeneen dëkk yi la ñuy jóge, ñëw di wax seen culture, boole ko ngay tëgg ak ay fecc pour nit ñi xam dëgg-dëgg lan moo am ci biti.
Non, bàyyi leen ak bii rek, man bàyyi ma ma dem, damay liggéey, dinaa indi loo xam ne man fu ma dem rek, fu ma dem
Beneen ba,
Weetaay.
ba fu ma dem sama public fekk ma fa.
père père
Weetaay da nga nar a dugg weetaay yow
Waaw,
père
weetaay.
sama public fekk.
man moom dama leen sopp yéen ña, dama leen sopp rek te Yàlla tax yéen moom.
Dinaa dem Jirnda, dinaa dem Caalaan, dinaa dem Marlooj, dinaa dem Marfafaxo, dinaa dem Féliir,
Dina weet de.
Maa père,
dinaa dem ba dem Madina Sàngako.
Fooy dem de di nga ma laaj ba pare.
maa ngi nuyu waa Baasul bu baax, fa laa dëgg di sant Yàlla.
Baasul xam naa.
Aïcha, merci beaucoup sama jaam bi, kontaan nañu.
Benn affaire rek.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëf.
Sophia, pour rectifier ci xale yi, kenn newul xale du liggéey.
Ñu jël téléspectateurs yi, s'il te plaît.
Il a bien précisé ne après les vacances ñu liggéey.
Ah ah ah.
Xam nga yan xale la ñuy wax? Ñi nga xam ne dañuy am 10, 15 ans, ñu taxaw leen ci feu rouge bi di leen jaayloo ay ndox, yóbbu leen liggéey
Voilà.
Waxuñu ñooñu de,
la. Kooku moo tax jeunesse bi fi mu nekk nii, koo si ndax jàng nga wala am nga loo def ci àdduna, mu la defuma dara.
waxuma ñooñu de, waxuma ñooñu de.
D'accord, ñu jël keneen.
Arrêtez.
Merci pour précision bi. 88 628 89 90.
Bu ñuy wax da ngeen di déglu fi ñuy waxee.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna Sofia.
Sëñ bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.